إن نبينا الرسول أحمدا خدمه من لا يزال صمدا. إن نبينا الرسول أحمدا خدمه من لا يزال صمدا.
Ci kàddu yi nga xam ne mooy tëj jotaay bi, dañu koy teg ci loxol jëwriñu daara ji, muy Sëriñ Birima Gueye. Mu mel ne waa daara ji nag lottu ci seeni yéene ak lottu ci seeni kàddu ak seen xol yu sedd ak sunu yéene ci Sëriñ Basiiru moo taxoon kàddu yooyu dañ koy jébbal Sëriñ Birima ak nataal bi nga xam ne liggéey nañ ko ngir buñ ko mënoon a tuddee ab décoré, ñu ne dañ koy décoré Sëriñ Basiiru. Waaye moom li ñuy ñaan sunu borom mooy Seyxul Xadim décoreel ko boppam ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom liggéey gi muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa kat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liggéey bu rëy rëy la. Te Cheikh Abdoul Ahad maamam dafa am lu mu waxoon, dafa wax ne ku liggéeyal Sëriñ Tuubaa murit yi ñoo la war a fay. Daa di wax ne ku liggéeyal murit yi nag Sëriñ Tuubaa moo lay fay. Te dafa mel ne Sëriñ Basiiru dafa sax ci di liggéeyal murit yi. Kon suñ xol bu sedd lañ mën a wane, waaye dafa mel ne ak paye moom Sëriñ Tuubaa rek ko am. Kon ñoo ngi koy bàyyi ci Sëriñ Tuubaa. Bisimilah Sëriñ Birima kon.
Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al abarri billah wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi bila tana. Barke Borom Tuubaa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa, suñu jëwriñ di Sëriñ Bachirou Touré, di ko wax ne ko mbooloo maa ngi nii, sa mbooloo la, liggéey baa ngi nii, sa liggéey la. Salaatu yi ala nabi yi nga xamante ni def nañ ko mu toll ci ay millions, ñi ngi la koy jébbal. Am nañ yaqin ne di nga ñoo ko joxal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbooloo mi yépp ñi ngi sant, am nan lottu santuk làmmiñ, waaye seeni xol du dañ di la yëg ci saahir ak ci baatin. Ñi ngi lay ñaanal suñu borom def la nga yàgg fi lool, ànd ak wér lool ci barkeb Sëñ Tuubaa, may la li nga xamante ni yaa ngi koy ñaan ci barkeb secret Mawaahibu Naafi' muy ak dañ kumpa, suñu borom defal la ko. Ñu ngi la koy ñaanal bu baax, di ñaan borom mi, di jàll mbooloo mi, di wax ne Sëñ Bassirou Touré buñ déggee mu ne ñaanalee ma dara rek, man de ak dañ kumpa lay ñaanlu. Kon nan ko ñaanal mu ak mu dañ kumpa, ñu ngi koy ñaanal mu dañ kumpa. Di sant bu baax waa Keppaangook salaatu ala nabi, di leen sant bu baax ci taxawaay bi nga xamante ni am nañ ko bin jàppee bis bi ba léegi. Bin jàppee bis bi ba léegi daanaka mën naa ne kenn noppaluwul ci nemmeeku beeg xool liggéey bi fu mu toll. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax ci loolu, di sant suñu naataango yi nga xamante ni mooy soppay Muqaddamatul Xidma yi nga xamante ni ñu ci bari ñu ngi ci daara Keppaangook salaatu ala nabi ci njiital suñ bëgg Bàmba. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax ci liggéey bi ak mboolem daara yi nga xamante ni ay daara salaatu ala nabi lan ci lim bi nga xamante ni moom lañ joxe seeni lim tàbbi na ca. Kon ñu ngi leen di sant bu baax ci liggéey bi nga xamante ni seen bopp képp lañ ko defal, defaluñ ko kenn lu seen bopp, ndax liggéey la boo xamante ni maye benn ñuy fay la fukk la. Kon liggéey la boo xamante ni sa bopp lay dellu. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci loolu, di wax rek ne liggéey bi benn la tàmbalee te kenn xamul fu muy yem. Kon incha allah rabbi na ñëpp jàpp ne kenn ku nekk ñun yaa koy àggale fam bëgg àgg. Liggéey la boo xamante ni képp ku ci tàbbi musiba la nga génn ci, ndax boo ci génne kenn xamutu lu baax loo jëm. Kon incha allah rabbi liggéey la boo xamante ni du laal suuf mukk, ndax kii nga xamante ni moom lañ jiital suñu kanam di Sëñ Bassirou Touré xam na fu mu jëm. Jotaay ba mu ko njëkk a fekkee fii ci kër gi ba tey jii jotaay boobu musta soppiku. Jotaay boobu moo ko fekke woon ma toog sukk ne ko sëñ bi kat damay xeñtu salaatu ala nabi, mu ne ma loo ci def dinañ ko ànd. Ma ne ko damay ubbi groupe boo xamante ni dañ ci julli ci Yonent sallallahu alayhi wasallam, mu ne ma boo ko ubbee dugal ma ca. Jotaay boobu ba léegi nii fa laa ko fekk, te yàpp naa ne ñun ñëpp tamit bu ñu demoon wàcc ko fi tamit jotaay boobu du ko soppi. Kon suñu borom li ñuy sant Yàlla bi nga xamante ni boole nañu kilifa yi nga xamante ni mat na ko sëkk sëkk sëkk, te gisul boppam ci dara lu dul ñu weesuwul di leen wax lii nga xamante ni mooy njariñu salaatu ala nabi, ñu ci napp nabi di ci góorgóorlu. Di sant bu baax képp soxna yi nga xamante ni ñu baree bari nee naan ñi ngi lay sant bu baax sëñ bi, ndax Tàmmal nga seenu làmmiñ salaatu ala nabi, tàmmal nga tamit ñuy def li mu 124 000, te jàpp na ne buñ ko déggoon rek dana lim boobu kenn mënu ko def, ñoom mënuñu ko def. Waaye sa sant ñu ngi lay sant bu baax ci tàmmal gi ñu ko tàmmal seen làmmiñ ji tax. Kon ñun suñu làmmiñ lot na ci sant sëñ bi, te lenn mbooloo mi xalaat ne sëñ bi kat ak bëggam lan la, sëñ bi kat ak bëggam salaatu ala nabi la, ak bëggam salaatu ala nabi la, te ñu jàpp ne bokk na ci ay bëggam muy salaatul faatihi. Ñu jël salaatul faatihi bi nga xamante ni moo nekk ci Mawaahibu, muy allahumma ya akramu salli ala sayyidina Muhammadin al-faatihi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa naasiril haqqi bil haqqi wal haadi ila siratika mustaqim wa ala Ali haqq qadri wa miqdaari azim, boole ko jëmmi sëñ bu mag bi, ñu ne ko ñu ko njukkalee sëñ Basiru Touré, muy màndarga cofeel gi nga xamante ni ko daara ji am na ko. Nataal bii nag sëñ bi mbooloo mi lenn képp la ciy sàkku, muy nga xooleen sa bët yéen ba de suñu borom jéggal leen, topp du leen topp dara àdduna ak alaxira, seen faj aajo yi ñu indi fii yëpp ak ñi nga xamante ni bëggoonoo teew te teewuñu, suñu borom faj seen aajo ci barkeb Sëñ Tuubaa. Ñi ngi lay ñaanal tamit nga ñaanal yow sa bopp nga yàgg fi lool ñu ànd ak wér barke Sëñ Tuubaa. Ngeen ñaanal ñu yan bi nga xamante ni mbokk yi nañ ko am ci yéen ci ñun ba teg ñu ko, suñu borom may ñu kàttan ba mën koo matale, ndax xam nañ ne daanaka xeebu nañ ci lool, waaw, ndax jàpp nañ sax daf ñoo jomb. Kon ñi ngi ñaan mbooloo mi ñëpp ñu ñaanal ñu yan bi nga xamante ni, ndax mbooloo daa mënut a ñàkk ku jiitu, waaye man maay seen dongo, man jullikat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi nga xamante ñoo julli ci ñoom man maay seen dongo, waaw, ñi nga xamante ñoo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man maay seen dongo. Kon damay sawar ci di leen liggéeyal saa su nekk, te liggéey bi kat man a daj naa sama wàll ci liggéey Sëñ Tuubaa, muy di liggéey di ko liggéeyal salaatu ala nabi, mooy sama mat bi nga xamante ni maa ko fas yéenee gàddu ànd ko képp koo xamante ni bëgg na lu baax, te di ci jiital sama kanam ak sama gannaaw ak sama wet yëpp Sëñ Basiru Touré, ñi ko ñaan sax boobu yàggul ko fi lool. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin habib wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bi jaahihi mimman du'aahum tasjib. Barke Sëñ Tuubaa. Kon ñu sox sëñ mu ñaanal mbooloo mi ci barke Sëñ Tuubaa.
Waaw kay, jërëjëf Sëriñ Birima. Mu mel ne yow it am na cant goo xam ne day jóge ci mbooloo bi dellusiwaat ci sa jëmm, ndax day mel ne ku toggoo ay coono nga ci liggéey bii yàgg ñoo ko àndal, ndax bu dul jëmi bis bi itam dajale limi rek di ko saytu, loolu rek day nuru ak coono, te yooyu daanaka coono yu baree bari ci nga ci jànkonteel ku nekk ci biir daal xam ci dara. Kon day mel ne liggéey bi moom ndokk ba nga xam ne ki ñu koy liggéeyal jar na lu ko ëpp, mënuñoo dab sax ak xam. Kon moo tax luñ ci mën a daj rek mbégte lay doon. Sëriñ Basiiru nag li nga seere ci moom def naa at tuuti, xam naa ne boobu bu fekkente ne fekk na daara ji sosu itam xam naa xaw naa def ay at tuuti, muy jotaay boo xam ne nii mu baaxoo laabiire jullit ñi di dimbali taalibe yi nag noonu la fekk booba ci weeru koor day am soxna yoo xam ne ñoom it dañoo mel ne soxna yi dox ci doxin wi, mu daan ñëw Mbàkke ma boole ko ak ñoom mu leen di waxtaanal. Waaye ci yàgg gu mu yàgg bëgg salaatu ala nabi, am na at moo xam ne dama ko wax ne soxna yi dañoo bëggoon nga waxtaanal leen ci salaatu ala nabi ak tem sàngam. Mu ne ma salaatu ala nabi dama cee fiir, du ma ko boole ak benn tem, du ma ko fàtte. Am na sax loo xam ne ñaare moom du ko bëgg, ndax sëñ Birima léegi rek bi mu koy jàll ay cant mi ngi wax ne cant yi xam naa bu ñu ko mënoon a kii maanaam bañ ko bari la yooyu daal. Waaye nag dafa munta ñàkk, ndax jaajëf yomb na waaye ku deful dara du ko dégg. Ñun nag xëy na suñuy jaajëf dana tuuti lool ci jaajëf ji ñu la yéene, waaye nag ñu bàyyi la ak ki nga xam ne moom ngay liggéeyal te muy Sëñ Tuubaa, ndax loo yittewoo ci yonent bi rek xam nga ne boo ko jaaree ci mbundum Sëñ Tuubaa da nga ko am. Am na ci at moo xam ne ci soxna yi kenn da ko cee laaj ne ko, ma ne damaa dégg ñu ne xasida ak Tuhfatu Mudarrin soxna su koy jàng du gaaw a dencu. Li loolu nag li ma ciy jàngate mooy maanaam nga jëlee ndigal ci koo xam ne maanaam war na laa jox ndigal wala ndigalam dana jariñ. Bi ma ko waxee mu ne ma dafa mel ne ab safaanam lañ ko wax, na ci jàng juróom-ñaar fas ko ci. Bi mu ci jàngee juróom-ñaar fas ko ci, ay fan yu néew lañ ci teg, soxna si woo ma ne ma bis sàngam lañ may maye. Ba fi may waxee yow macha allah mi ngi ci sëyam boobu, mi ngi ci am ay njaboot, Yàlla ko Sëñ Tuubaa gën a dëgëral. Loolu ay seere la yoo xam dama ko fekke. Kon moom li ñu koy ñaanal mooy Suñ borom may ko kéemaanu gudd fan, Yàlla na aar jëmmam ji, musal ko ci lépp luy lore, ndax xam na ne bu amee ñu topp ci gannaawam liñ bëgg ci salaatu dinañ ko am. Ndax ñun ñëpp ku ci nekk dem nga ba salaatu ala nabi moom ànd tooj ak sa sago ca wallahi alazim, Yàlla seere na ne ci moom mii lañu ko suñu borom jaaraleel. Amul ku ci amati sago ci ñun, ku ci yow sëpp say tànk ci suuf, maanaam dafa bokk ci sa dund, nga xam ne yow jantub tey ba jant bi soo, maanaam lim bi nga sasoo ci salaatu da ngay, maanaam boo ko deful da ngay manqué yow. Te loolu suñu borom mi ñu taw defale tawféex ñu amee ko ci moom. Kon ñi ngi ñaan suñu borom sàmm la, aar la, defal la tawféex ci barkeb Sëñ Tuubaa. Nga ñaan jataay bii nag ñi fi teew ak ñi amoon yéenee teew, nga ñaanal ñu ci suñu borom jaare ko ci sëriñ bi ak salaatu na bu kenn manqué, nanu wér, na xéwal yi bari lool, na njaboot gi bari lool, lépp nag nañ ko delloo ci jaamoo ko Yàlla ak liggéeyal ko Sëñ Tuubaa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa salaam.
إن نبينا الرسول أحمدا
خدمه من لا يزال صمدا. إن نبينا الرسول.